Nationale ba léegi, cinquième combat de la soirée, ba ci xale bi nga xamante ni mooy Horaire ak Piment. Ñi ngi jàkkaarloog Piment nii, Horaire moo nu wan ginnaaw. Cinquième combat de la soirée, journée Diaw Production, Horaire Piment. Piment moo nu wan ginnaaw. Horaire Louga, man ko def Louga comme Louga laa dëkk. Louga. Ndeysaan, waaw, ndeysaan Njaga. Ndeysaan, cinquième combat de la soirée, journée Diaw Production. Nu am ci géew bi cinquième combat de la soirée, Horaire face à Piment. Horaire moo jóge Parcelles mbooloo, ndeysaan. Piment, ndeysaan, moo nekk écurie Caaroy Ndigal. Horaire ak Piment, ñoom ñaar ba léegi ndeysaan, kenn ku ci nekk yaa ngi liir combat bi. Dara xewagul ci diggante Horaire ak Piment, ndeysaan. Piment lanu jàkkaar lool, mbokk yi, ndeysaan, fii ci arène nationale, ndeysaan. Horaire ak Piment, ñoom ñaar ñi ngi noonu, ndeysaan. Ñoom ñaar ñi ngi noonu ci géew bi, ndeysaan, di lewtoo. Cinquième combat de la soirée, te Horaire mooy Piment, ndeysaan. Ñoom ñaar ba léegi dara xewagul. Attention, Piment jël Piment ba léegi. Horaire, Piment, Horaire face à Piment, ndeysaan. Ndeysaan, Horaire ak Piment, ñoom ñaar ñoo nekk noonu ba léegi, ndeysaan. Songo nanu léegi, kenn ku ci nekk, ndeysaan, yaa ngi xool yan pexe ngay def, ndeysaan, ba mën a daan sa morom. Waaye ndeysaan, lamb neexul, lamb metti. Horaire ak Piment, mbokk yi, Horaire face à Piment, ne Diaw Production. Ndeysaan, ñuy wax ne nag, ndeysaan, Diaw bisam bi, macha Allah, réussir na ndax xale yëpp ñëw nan. Horaire, Piment, mbokk yi, yéen a ngi en direct sur la chaîne Sunu Xalaat TV. Ndeysaan, ñu leen di wax ngeen abonné ci chaîne bi, bu nu paree ngeen seetaan, ndeysaan, lamb ji, combat yu neex yi ci am yëpp ngeen seetaan ko, mbokk yi. Ma ci ànd ak, ndeysaan, sama caméramanu jinne yi di Souleymane, ndeysaan, Taliba Bañas, Taliba Bañas. Ndeysaan, Horaire face à Piment, mbokk yi, fii ci arène nationale, lundi 27 mai 2023.
Ma ne lundi 29 mai.
29, lundi 29 mai 2023, journée production mu indil ñu combat, ndeysaan, yu ndeysaan, indil ñu, ndeysaan, solo yooyu ngeen di gis, idéal MCS, ndeysaan, Jaw, ndeysaan, dindi cargo. Attention, mbokk yi, oh, xale bi wër na ko ndomba, da ci génn wala du génn? Horaire, oh, Piment, Piment def na ko ci suuf, trois appuis. Piment wër na ko ndombe, trois appuis, mi ngi koy dóor. Horaire jóg na, yëkkati na ko, dóoraan na ko, mu def trois appuis. Attention, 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 xale bi génn na ci. La ilaha illallah. Léegi Horaire
Wër na ko ndomba, moo jekkuwaat. Horaire la ñu jekku woon. Moo jekkuwaat. Horaire moo jekku.
Waaye Horaire, waay, Horaire am na penalty.
Maame, Horaire ndaanaan la.
Horaire ndaanaan la.
Horaire bi bëre kat la. Ndeysaan, moom la ñu waroon ndomba, jekku ko. Mu bëre ba génn ci wër ndomba.
Oh Piment, waaye Piment horaire.
Waa mais horaire mi ndaanaan la de. Horaire mi ndaanaan la de.
Jago horaire bi dem na Louga Louga. Wër na ko ndomba, waaye xale bi bañ na moom it.
Mi ndaanaan la.
La ilaha illallah. Waa du ko bay ci suuf.
Bu yàggee arbitre day arrêté.
Day àtte.
Te bu àttee mën na joxe victoire parce que dañ ne dafa am règlement bi lu mu laaj.
Waaw waaw.
Mbër boo ko sëggee di ko dóor. Même bu defee trois appuis, bu yàggee dañ lay jox victoire.
Di ko dóor Waaw, bu dóor yi bare.
Waaw, ndax dañuy bañ mu nekk ay risque.
Waaw.
Boobaa mun na jël coup yoo xamante ni da koy topp ba muy bàyyi làmb.
Waaw ndeysaan, waaye horaire na ko bay ci suuf.
Piment nee na du bàyyi.
Piment bàyyiwul, waaye horaire na ko bay ci, gis nga.
Arbitre arrêté na ko, gis nga.
Da koy jox victoire.
Arrêté nañ combat bi.
Règlement bi loolu la wax.
Waaw, kuye bare.
Waaw.
Kuye bare.
Bay.
Waaw, mais lu
Loolu doon naa ko dégg ci règlement bi. Xaw ma nag lu ñuy appliqué la wala duñ ko appliqué.
C'est la mi-temps.
Mi-temps. Mi-temps la wax.
Mi-temps la.
Mi-temps.
Mi-temps la. Mi-temps la.
Règlement bi dañ ne woon boo waree ndombo nit.
Door ko. Door ko ay plus de 10 coups.
Ñun yaakaaroon ne arbitre bi day
Joxewul victoire.
Mais nag bëre lu rëy de.
Bëre nañ lu rëy.
Mbokk yi, ñu ngi ci cinquième combat de la soirée ba léegi, diggante horaire ak xale bi nga xamante ni mooy Piment. Ngeen gis ñoo léegi ñu bëre bëre bu rëy, ku nekk wër sa morom ndomba, sa morom génn ci. Xale yi ay ndaanaan lañ. An arbitre baa ngi wax. Cinquième combat de la soirée, lundi 29 mai 2023, fii ci arène nationale. Ñu am horaire ak Piment. Horaire moo nu wan ginnaaw, Piment lanu jàkkaar lool nii. Ndeysaan mbokk mi, attention, attention, horaire ndeysaan ak Piment. Horaire face à Piment. Ndeysaan, attention horaire, attention horaire, attention horaire, attention Piment. Noonu ndeysaan, waaye horaire li ma jaaxal ndeysaan, Souleymane daa joxe kanam gi rek, Piment du ko dóor. Waaw, Piment léegi sóoraale horaire bi, am na lu mu leen di wax. Attention, horaire jël na ko, takk na ko. Horaire jël na ko, takk na ko. Horaire takk na ko, day caxabal wala la bëgg a def.
Man da koy braqué.
Waxal la koy plaqué. Horaire takk na moom dëgër. Horaire jar na caxabal bi, mu dindi ko. Xale bi door ko kal moom Piment. Oh, ñoom ñëpp a ngi bëre.
Ñu ngi bëre lu rëy.
Xale yi ku ci nekk bàyyi nga xel li ngay bëre.
Gis nga caxabal bi horaire tenté léegi, Piment tew da ko
Tante na ko, Piment dindi caxabal bi.
Dafa sentir ne daf koy rof caxabal.
Jël si waat door ko padd.
Oh.
La ilaha illallah, xale yi waay.
Waaw, mais booy ay ndaanaan la.
Oh, lii moo neex.
Bëgg ci combat Combat xale li lañ ci bëgg.
Xale yi.
Ñaar ñi ki daan am na ki daanu.
Wallaay ndeysaan, démérité wul. Wallaay ndeysaan, Piment yëkkati na ko léegi. Ah waaw, léegi nag Piment daan na ko.
Piment Noir daan na ko.
Piment lu bu amul benn werante ndeysaan. Xale yi seen combat bi neex na ndeysaan. Piment daan na horaire ndeysaan, jël bu amul benn werante mbokk yi ndeysaan.